Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbaar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, fu ngeen mën di nekk nag, ñu ngi leen nuyu baax, amaat mbégte ak contentement, rawatina nag programme le 21 décembre ak Bachir Production, incha Allah mu dox ci diggante Siteu bu Ngor ak Dame Junior. Sëy Jàmbaar di ca daje ak ki nga xam ne mooy Mbaye Khada. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre ci Lutte TV. Maa lay nuyu baax, di la siyaar.
Xaadim Anta, maa lay fay, di nuyu mbokk internet Lutte TV yëpp, di bëgg képp kuy bëgg Sey Jàmbaar ak foo mën a nekk, nuyu waa Tëngéej, surtout sama koñ waa Thiawlène, maa ngi leen nuyu bu baax, jël nuyoo bi teg ko si loxo di jaay ma Njaay Meng, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Bargny aussi, di nuyu sama waa village waa Fandène, di nuyu waa Niodior, li ko dalee Niodior ba Foy ak maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp quoi, di ñaanal ñëpp jàmm aussi.
Le fils de roi.
Waaw, le fils de roi mu ngi nii, le prince.
Ah.
Le petit prince de l'arène.
Le petit prince de l'arène nga daje, ngay daje nag Mbaye Khada. Lu waral choix bi Mbaye Khada? Yow la wala choix bi ci promoteur bi la wala Mbaye Khada la?
Waaw, combat boobu dafa nekk combat amateur, gars yi di ko coow si TikTok bi, promoteur bi bëgg ko décrocher ko quoi, loolu waral combat bi.
Dër bi la de, yéen ak seen diggante ak jàmm gën moom dër bi la moom, heure bu ngeen rek jàmm gën nag mu metti ci yoon lool.
Non, musul metti si ñun, ñooñu dañoo nooy si ñun de, musul nekk dër bi de, parce que kuñ fa jàpp rek dañ laa duma daan la. Te bii mooy raw incha Allah.
Modou Lo Siteu métti woon na de.
Waaw, Modou Lo Siteu, li fa xewoon gis nga ko, jàpp ko di ko duma ba muy daw.
Siteu Papa Sow métti woon na de.
Waaw, Siteu Papa Sow noonu la demee, Siteu Yàlla may ko ndam, fekk Papa Sow ne mu ngoon fin de carrière nag.
Ak kan? Abou Ndiassé Giro Seras.
Abou Ndiassé Giro Seras, waaw.
Ak kanaa desaan na de, dafa mel ni dër bi.
Gis nga gars yi am na fu ñu jaar ak gars yi de.
Dër bi moom Parcelle jàmm gën moom day daa metti moom.
Waaw, dafa metti.
Mais jours yi mooy 19 jours su ma juumlee wala 21 jours moo des ci làmb ji.
Non, yooyu yëpp dafa bari sax, waroon na nekk jours yi mooy un.
Ah.
Waaw, ñun instant yi pare nañ quoi, jours yi la ñuy xaar rek le 21.
Mais est-ce que xam nga ki ngay dajal?
Non, xam naa ko ci làmb ni, en plus sax man bëgguma ko xam, lijjantiwu ma ko, soxlawu ma ko xam.
Ah, est-ce que erreur pour nga bañ koo xam nag?
Sama bopp laa gën a focus.
Mbaye Khada la tudd de, bu jógee jàmm gën yëpp dañ ko
jox. Xalaat bii nag Say Jàmbaar la, jàmbaar ji, lébu bi, borom joo bi mooy ñëw incha Allahu rabbi. Xarim xaw lu jëndi ragal géej, juddoo si géej gi rek, yaroo si géej gi, màggee si géej gi, boo ko ragalee rek tooñ.
Mais est-ce que du nekk pression ci ak ci classe bi nga jógee, xam nga ñu ci doon séntu, nga jël nga génne fa ak carton vide zéro quoi, est-ce que du nekk pression pour nga war a ñëwaat ba war a bëriwaat ci?
Non, mosul nekk pression, mosul nekk pression si man, mosul nekk pression, te su ma ñëwee danañ xam ne du pression si man. Li ma fa jëlee expérience laa fa jëlee, chaque jour moo ko.
Waaw.
Te sama diggante ak Mbaye Khada dinaa won gaa yëpp ne am na lu ma fa jëlee, te incha Allah rabbi du doon ay wax, yow lu may jëf la gaa yi di gis.
Te ñoo dajaloon ci classe bi ñu ci bari ñoo la jiir ci làmb, ñoo la mag ci làmb.
Waaw.
Sa combat bi nga mujjee bëri sax, bi nga paree gis naa amateur yi daal lay tàcc ndeysaan.
Non, man mosuma bëree combat ñu jéppi ma, mosuma bëree combat ñu jéppi ma, ma daan ma daanu, parce que damay wane fulla ak fayda.
Combat bii nii du la jéppi?
Non, man amateur du ma mos a jéppi.
Fi ngay
Mbaye Khada incha Allahu rabbi lu mu laaj pour ma daan ko, incha Allahu rabbi dinaa ko def si biir géew bi, si xeex, ci bëre, ci sañ-sañ, ci lépp si biir géew, lu muy woote rek maa ko si ëppale.
Ki ngay bëre nag am na bañ de. Bañkat la, bañkat la.
Kooku méttiwul, ay mbiram méttiwul, fi ma jaar moo gën a métti foofu.
Ama Malika la dajal. Milki Zo la daan.
Waaye Milki Zo, ay Milki Zo, Ama Malika moom ñi mu bëreel ñu courage ñëpp dañ ko daan, te mosul am adversaire bu mel ni man. Mu ngi doog am adversaire bu mel ni Sey Jàmbaar.
Nga ne ñu bëreel ñëpp?
Dama ne la Mbaye Khada mosul am adversaire bu mel ni Sey Jàmbaar, yaa ngi doog am adversaire bu mel ni man.
Ñi
ci xeex, ci bëre, ci sañ-sañ, ci lépp. Bëree see ku mel ni man. Adversaire unique à son genre, maa ngi nii.
Mais ak taay beeg yooyu du la xaw handicapé bi?
Non, loolu du dara. Am naa Gora Sock, am naa Modou Lo, am naa Franc, am naa Pakilo, am naa Talfa.
Waaw, yow de kii ba nga nekk
am naa Mbacke Faye, am naa ñëpp.
Am nga modèle yëpp de yow.
Waaw, am naa ay espoir yoo xam ne nii ay Thieuse, kooku Thieuse rek su ma ko tegalee Thieuse wala patron wala ay Trump rek mooy loolu.
Kon daal combat bi yow xel mu dal nga ci demee nii ak.
Non, xel mu dal, pourquoi pression? Xel mu dal rek laa ciy demee.
Man nag pour man day nekk pression ci yow ak fi nga jógee quoi.
Non, musul nekk pression si man, parce que li ma war a def rek laay def, entraîné, teg ko ci fulla ak fayda. Incha Allah rabbi, su ma simee ko, ñëpp xam ne kii kat nekk tëddul woon di nelaw.
Moom tamit tëddul nelaw, ndax gis naa ko fan yi yokku na.
Waay.
Xelam gën na dalal xelam. Bi ma ko gisee nag dana ah say jàmbaar. Yow gis nga ko?
Man ak moom bokkuñu sax. Non, soxla ma ko gis sax, lijjantiwu ma ko. Parce que man si compétition laa jógee.
Booy dem
Daaw dama def trois combats, moom daaw année balance la def.
Ah.
Waaw, moom Milkizo la mujjee bëre, te muy bëre ak Milkizo, man moom ñoo bokkoon journée. Mour Baye Fall moo ko tëggoon, boo fàttali ko, boobu la gëj a bëre. Man daaw compétir naa.
Mais booy dem jàmm gën foog, booy dem Tëngéej foog nga romb jàmm gën de.
Waaw, chaque jour foofu laay jaar. Xanaa xam nga ne su may dem sax foofu laay jaar. Yaayam moo ma jaay supp, ma doog a dem Tëngéej.
Nga ne?
Su ma entraîné ba weekend.
Waaw.
Yaay moo ma jaay supp, ma doog a ñibbi Tëngéej dama.
Yaayu kan moo la jaay suba?
Yaay mbay xanaa.
Talima da nga dem ba Talimaam jaar yow mi?
Waaw.
Non, yow nag yaa ngi risque de, yaa ngi def.
Non, luy risque? Foofu kenn da ko moom, kenn moomu ko.
Mais amoo droit am combat dem ci goxu jàmbur.
Waaye ban gox? Gox fii kenn moomul fenn. Jàmm gën kan moo ko moom? Parcelle ku mu neex dugg. Parcelle dégg naa ko fan yi dugg na ko.
Ah.
Waaw.
Mais ku am combat da ngaa war a yem sa gox.
Waaye ban gox fii? Saa yi gis nga, làmb du affaire de bandi, du affaire de dara, sport la rek. Fu waay am soxla na fa dem doxi ko ñëwaat. Man su ma amee soxla foofu damay dem doxi ko ñëwaat.
Yow jàmm gën moom saa yi waroo fa am soxla xanaa ba làmb jàll.
Luy soxla? Avant mi bëre moom dafa naa am soxla, kon su may bëre moom war fa am soxla, moom du ma ko teree doxi ji.
Mais làmb la, gars yi dinañ làmb.
Waaye ban làmb loolu? Saa yi làmb, gis nga làmb du loolu, làmb si biir géew la. Làmb si biir géew la, entraînement mooy may ndam.
Avant làmb tamit làmb la.
Non, yooyu yëpp du dara. Làmb daal si biir géew bi la.
Wàllu mobilisation bi Tëngéej, Parcelles, ndax promoteur bi nag mi ngi soog a ñëw, seen nawle la, bëgg na li mu def ci yéen ngeen ñu double bi man ko satisfaire pour ëllëgee mu sawar ci yéen.
Xarit, li ma la waxoon laa lay wax rek, man mosuma bëri amateur jéppi ma, te promoteur aussi mosuma tëgg jéppi ma. Ku ma xam-xam mo si mobilisation. Su ma jógee Tëngéej da jóg, Parcelles da jóg, fukki penc ak ñaari dañuy jóg, bari ngeeg Fandène kenn du des. Man ñi ma bëgg dafa bari.
Ndax Da nga laal ci lébu gi, laal ci séeréer si.
te fu ne lañ nekk. Waaw, loolu xam nga ni su ma jógee kon ñëppay jóg. Te en plus Tëngéej am nañ si ñetti combat, dama siy bëre, Karbala da siy bëre, Caatu Jokkul da siy bëre.
Sa seex bi Karbala.
Noonu la demee nag.
Am na soxla de.
Xam nga ñu war a jóg te tund boobu ñun ñoo fay mbëri, à part man Karbala, xam nga côté bi ñu dëkkee, ñoom Douma, ñoom Ronaldinho.
Kon bu ngeen mobilisé wut.
Non, bu ñu mobilisé wul rek tooñ.
Ci yéen la de.
Non, bu ñu mobilisé wul tooñ. Koñ ba lu rafet rek lañ fa dund, moo tax bu ñu xewlee ñëppay jóg waaw.
Autorité yi jàppale beeg. Wàllum biir yeeg kaar yeeg.
Waaw, loolu moom dañ koy teg si nga xam ne ñun yow ñu yàgg jàppale rek. Waaw, ñun côté boobu amuñu si, parce que ñun jàppale si ñun lañ njëkkee, parce que boo laajee promoteur, ñun xaalis bi ñu fay su ba dañ ko jox, delloo ko ne ko jox ñu ko ay billets. Kon jàppale bi si ñun lañ njëkkee, mais terewul n'empêche ñu ngi woo gars yi si mën a ñëw jàppale, ñu ñëw jàpp si. Man aw ma maire bu may jëndal billet, aw ma maire bu may jëndal car. Am naa nag sama ay nit ku si mel ni ñoom sama tonton Mandiaye Meng, ñoom bu naa ma fay du jafe, El Hadj Malick Tall, sama gars yi, di si woo sama papa Modou Lo aussi maa ngi
Waaw, le roi.
Di si woo père ba aussi, ñoom Mansour Ba, ñëpp rek xam nga.
Papa Sow.
Waaw, Papa Sow, Papa Sow moom sunu père la.
Sa papa Papa Sow.
Sunu coach yi, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Xam nga di leen woo ci làmb ji rek. Làmb ji moom xam nga muy nii ba léegi nii gisaguñ dara, jour ji mooy 3 semaines rek.
Ah, dara ñu yëmbagut.
Non, dara ñëwagul.
Dara war naa ñëw nag de.
Waaw, mais ñu ngi xaar gars yi ñu ñëw jàpp si rek, incha Allah rabbi. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, amal jàmm, maa ngi bëgg ñëpp di bëgg sama gars yi.
Jërëjëf. Borom jotaay Ndaw ñi.
Waa Thiaw leen, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu sama frère Mama Ngera, du ñaanal jàmm ak soxna si bu baax, di nuyu ñoom Go, ñoom Baye Zal ak mafia bi yëpp. Xam nga ku si mel ñoom Ousmane Dieng, ñoom Go Faye, ñoom Kunta, gars yi Sora, mafia boobu yëpp, di nuyu waa Fayet aussi, bu naa Amadou Jafe, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, ñoom soxna Moussa, sama yaay Mami Kan, nuyu sama waa Gàlle aussi, waa bari ngi ñoom temps yi def, xam nga ñoom day soxna góor gi Assane Thiono, gars yëpp maa ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di bëggee sama gars yëpp, di nuyu sama waaji nag Big Thier. Waaw, moom combat bi moom laa ko may quoi, Big Thier victoire moo ko moom, ab sa faya, xam nga ñoom Lamine, Mama Diange, sama yaay ji, maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Mbay xadaa loo ko yóbbante?
Mbay, waa di la wax ne yow loo waaj doyul rek, instant yi moom pare nañ quoi. Waaw, bis ba moom incha Allah rabbi di nga xam ne maa la gën a soxla ndam li fuuf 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 fuuf. Tabal bi sifflé moo ne la maa la gën a soxla, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Comme li mbëri wax, yow ñëw nga am nga ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp
Ku gën a nekk xale, ku gën a nekk xale.
Waaw.
Ëpp doole, dàq bëre, gën a mën a mobiliser, ëpp sañ-sañ ci biir géew.
Fit, fit waxoo fit de.
Fit, déglul ma ñëw, damay lim pareegu ma. Loolu yëpp yàlla na ko yàlla boole ki ko am mu may ko ndam.
Ah, waxoo amin.
Am ki ko yàlla ñaan naa yàlla ki ëpp loolu yëpp yàlla may ko ndam. May xalaat lenn la ma ëppalee.
Muy?
Moo ma sut, moo ma dàq fecc.
Waaw.
Fecc moom moo ma ko dàq.
Ambiance kay moom bàyyi ko moom.
Waaw.
Jàmm gën a dëkk.
Waaw, jàmm gën la ñoom daal ay sañseeg yooyu.
Ñoom ñoo si mën fuuf.
Ah, sañse.
Waaw, sañse. Ñoom xam nga ñoom duñu préparé làmb, ñoom signature la ñuy préparé wala ñoom maanaam Wala photo yi ñu leen war a photo.
Open press.
Wala Lutte TV photo yi ñu leen war a wala Wonderful photo yi ñu leen war a dóor.
Waaw.
Ay open press yooyu dañuy ñëw ñaw lu rafet, takk ay téere ay.
Waaw, galaa ji day bari lool moom.
Waaw, ñëw Pour après lu ñu defee tiset rek la ñuy wër.
Da ngay xajam de. Mais lamb ji seen yoon nekku ci.
Non, ñoom seen yoon nekku si Daan seen yoon nekku si quoi, ñoom bëre si ak fañ sañsee fecci.
Non non bal nga wax waa jàmm gën nag. Da ngay gën a méttil combat bi de li ngay wax nii.
Am si ay woo après ñoom loolu lañ bëgg.
Non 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 non.
Ñoom yooyu la ñuy dund quoi.
Li yaa ngi avancé waa jàmm gën, li ngay wax ni day gën a métti ci ñoom, da ngay gën a métti ci yow.
Non, day gën a métti si ñoom. Non, loolu Xaadim.
Bul méttil combat bi. Waaw.
Yow tu es mal placé pour en parler, munoo ci wax ci loolu, mais xam man xam naa ne ak ñi may seenal xam nañu loolu mooy dëgg.
Non, man xaw ma ci dara ci li ngay wax nii.
Waaw, non, moo tax ma ne yow tu es mal placé pour en parler, doo ci wax.
Ah, ok. Ah, damay bañ nga gën a métti combat bi de.
Non, déggoo ma ne ñoom duñ préparé làmb, ñoom loolu la si yooyu lañ nekk.
Sëy. Xamal li ngay wax.
Ay sañse ak fecc ak yooyu.
Booy ñibbi fa ngay jaar.
Te loolu du làmb.
Xamal li ngay wax.
Dama ne la avant may bëreeg mbay xalaa, bi may bëreeg mbay xalaa, bu ma bëreeg mbay xalaa pare foofu laa jaar.
Te yow kese nag yaa ànd, man loolu mu jaaxal quoi.
Waaw, lu may doyee ànd ak nit. Xam nga tey làmb dafa war a civilisé. Ñun ay mbër lañ, comprendre nga? Te làmb bëri na coow yi si am si bëri, accompagnant mbëri ñoo koy indi.
Waaw,
Comprendre nga? Tey jii nii fii ma jëm nii ay matériel ay millions ñoo fi nekk. Tey su ma àndee ak nit coow am fi, xamuñu kooku de, Sey Jàmbaar lañ xam.
Intellectuel nga.
Dañ naan Sey Jàmbaar moo fi indi booyam bi.
Vraiment.
Mais tey nag man su ma ñëwee coow du am, dara du am. Man bu coow amee sax mun naa ko coowal sama bopp.
Mën nga kap.
Waaye après matériel du yàqu, dara du yàqu. Di jox ñëpp rendez-vous rek le 21 incha allahu rabbi. Jaajëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu fekkee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caaj kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel. Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada. Caatu Jolof jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.